Xew ca Burkina Faso, colonel Damiba mi ñu foqati nguur gi ci loxoom nangu na ne day démissionné, Cheikh.
Te démission boobu sax mujj nañ ko nangul, soxna Naata. Ñu ko nangu di d'abord chef religieux ak communautaire yu Burkina Faso, ak itam surtout capitaine Ibrahim Traoré mi nga xamee ni jamono ji moom lañu jàpp ne moom mooy homme fort bu Burkina Faso. Waaye laata muy démissionné nag, dafa teg toll ci juróom-ñaari condition. Bokk na ci garantie kaaraange ak ñu bañ leen topp, mooy militaires yi nga xamee ni dañoo engagé woon ci côté am, maanaam daal ñu sàmm seeni kaaraange. Leen tamit lu ko soxal lool bokk na ci ñi nga xamee ni jamono ji ñooy ŋànk nguur gi, ñu respecté décision bi nga xamee ni jëloon nañ ko ak CEDEAO, maanaam foofu ca Burkina Faso ñu delloo pouvoir bi civil yi ci diirub 2 at. Ñu dem fële ca Haïti. Foofu nag choléra ba commencé na fa andi ay jafe-jafe, ndaxte démb rek gis nañ ni faat na fa lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama. Loolu la autorité yi wax. Ñuy ragal nag la fa xewoon ci ay jamono, ndaxte feebar bi mos na fa ñëw faat fa daanaka lu toll ci 10 000 ci doomu aadama. Loolu ci diggante 2010 ak 2019 la amoon. Te victime yi lu ko waral nag, victime mu démb yi, li ko waral mooy jotuñu dem hôpital, ndaxte ca dëkk ba Haïti nag dafa nekk dëkk boo xam ne dafa pauvre trop trop trop, ba tax na ba ñi nga xam ne ñoo yoroon feebar bi mënuñu dem l'hôpital, ndaxte dañoo jàpp ni njëgu essence bi dafa yokku. Loolu tax ba moom fa ay manifestation ngir rek ñu wàññi njëg li, fexe ba ñi nga xamee ni ñoo malade ñu mën a yegg ca bërëbu fajukaay yi. Ñu dem ca Brésil la, soxna Naata. Présidentielle bi, deuxième tour bi, ñi ko seq di Lula nga xamee ni jotoon na fa nekk njiitum réew sax ci ay jamono, nar a daje ki nga xamee ne jamono ji mooy président sortant bi di Jair Bolsonaro. Moom nag daanaka yaakaaroon nañu dinañ ko gën a rawee lu score bu ne mel, waaye Lula moom ci premier tour bi 47,97 % la am, kii di Bolsonaro am 43,60 %. Ñu jeexale ko ca Iran, ca Paris plutôt. Foofu ay milliers, maanaam ay junne yi doomu aadama ñoo doon ñooy manifester ngir rek répression boobu nga xam ne jamono ji ca Iran la am. Iran nag foofu depuis bi fa gune googu faatoo, mooy gune kurde boobu di wuyoo Mahsa Amini, ba mu faatoo ba léegi, xam nga ni waa dëkk ba dañuy génn di manifester contre pouvoir ba nga xamee ni moo fa nekk. Human Rights Watch sax fi mu nekk nii jàpp nañu manifestation ba mu commencé ba léegi daanaka lu toll ci 100 nit faat nañu leen fa ci répression boobule. Waaye président ba di Ebrahim Raisi moom daal dafa accusé ñooñu nga xam ne ñooy manifester, mu jàpp ni ay ennemis Iran lañu.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru biti réew yi. Léegi léegi dañuy dalal Marcel Farba Maroun ci Un jour une actu.